Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqiya illa billah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ala xayri xadimihi abdillah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waltunawwir qalbi bi fathin wal ishrah rabbi sadri bi fayda ma in ma'ini. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñi ngi am mbégte dellusiwaat ak yéen ci téere bi di Ashalul Masalik, tolloon ci bindu fiq, tolloon ci buntu tawxiid bi. Kon bi nga xam ne ci lay jàngale lu jëm ci wàllu tawxiid, ba bind bi mujjoon a génn bi ñuy wax lépp loo xam ne dafa ñëw ci Alquraan di tegtale ni Yàlla dafa am jëmm wala ab cër. Loolee am na ci ñaari mazhab. Benn bi, bu la neexee nga taawil, bu fekkee dafa bokk ci mazhabu ahli tawil, nga xam ne da ngay seet la gën a méngoog moom ci melokaani suñ borom, nga taawil ko ci loole, wala boog nga def li ñuy tuddee tafwid. Bu dee ñun nag suñ mazhab te mooy mazhabu salaf, ñoom tafwid lañ gën a xam, te mooy nga joyal ko jëme ko ci Yàlla ni moo gën a xam lim ci jublu, allahu a'lamu bi muraadihi. Te loolu dafay xaw a niroog itam la al imam Malik waxee bañ koy laaj naa ko arrahmaanu ala al arshi istawa, lii maanaa bi? Mu ni al istiwaau ma'luum. Ba dee jëmmi al istiwa moom lu ñu xam la, te mooy toog jekki yamoo, waaye melokaan wa ko Yàlla defee nag kooku xamuñ ko, dañ ko delloo ci moom, mooy wal kayfu majhul wa su'aalu anhu bidaa. Te laaj gi sax nag da koo matut, loo tax ma ne laaj gi bidaa la. Te nag ñu war a tàmbalee ci fii muy waxee ni wal xadara alam xayrahu wa sharrahu bi amrihi wa xulwahu wa murrahu. Muy dogalub Yàlla dafa bokk ci yi ñu war a gëm. Waxlam, na nga xam, alxayra, dogal ba, xayrahu moo di aw yiwam, wa sharrahu aku ayam, bi amrihi mi ngi am ci coobare Yàlla, wa xulwahu ak lu neexam, wa murrahu ak lu wexam. Te dogal moom saa bu ñëwee kenn ci ñeent yi lay làmboo. Benn mu nekk aw yiw, te mën naa nekk jëfi topp Yàlla ki ko Yàlla baaxe, wa sharruhu wala mu deew ay, te mën naa nekk itam ki nga xam ni dafa wedd Yàlla, wedd Yàlla ak la nga xam ne moo ci mën a juddoo, la mën a indi ci natiija ba lépp di aw ay. Waaye loolu lu mu ci mën a am rek, nee na ci coobare Yàlla la amee ak ci xam-xamu sun boroom ak ci namee la ma kàttanam. Waxul waxu ak lu neexam mooy dellu ci jeexiti koo xam ne dafa gëm Yàlla, topp yam koy topp, loolu lam koy jural lu neex lay doon, te mooy taxe gëm ci mën a jële. Bu dee lu wex la itam, mooy natiija bay juddoo ci ay mooy Yàlla, nga xam ne léeg wedd Yàlla dafay waral mooy ko, bu ko defee mooy yooyu la cay juddoo itam muy ay mbugal ak merum suñu borom ak yu ne demee, kooku ab maanaam pay ga lu weex xàtt lay doon. Loo tax bu dee dogal moom ñaari ci ñeent yi lañ koy tënk: benn muy lu mu diw yiw, wala mu diw ay, wala boog muy lu neex, wala muy lu naqari. Waaye lu lépp am fu mu fi mën a amee rek, nga xam ni ci coobare Yàlla la amee. Loo tax mu feddale ko bayit wi ci topp naa: ma shaahu kaana wa illa lam yakun, ida qada amran yaqulu kun yakun. Ma shaahu, lu ko soob moom Yàlla, kaana mu dal di am, wa illa ndéem déet bu fekkee soobul Yàlla nag, lam yakun du masa am. Ndax isa qada, ndem namm na. Qada bari na lu muy tekki, foo xam ne qada àtte na, wala boog qada dogal na. Waaye bu dee fii nag dafa yorem bi maana isa arada, ida arada. Isa qada, ndem namm na, amran mbir, yaqulu day wax, kon amal rek, yëkkun mu dal di am fa saasa. Yàlla mooy koo xam ne lum bëgg dana amal rek mu dal di am. Kon nag nga xam ne lépp loo xam ne ñëw na ci yow, moo xam muy lu moo xam mu diw yiw, moo xam mu diw safaan, lu mu mën a doon, na nga xam ne ci coobare Yàlla la amee. Sun borom moo ne loola amal, mu dal di am, te fekk na itam ci yow ci sa jëmm la ko sun borom nam, moo tax mu amal loole. Kon loolu moo dëppoo rek la ma waxoon ci Alquran: innama amruhu ida araada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun, ca suuratu Yaasin. Mu teg ci wa yaxfiru danba siwa shirki liman yashaau wa tawbatu fardun fa zaman.
Wa yaxfiru dana jéggale addan ba bàkkaar siwa shirki ndare bokkaale. Mooy bàkkaar yépp Yàlla mën na koo jéggale, rawatina bu fekkee sixaaru zunub la. Bu dee lu mel ni bàkkaaru bokkaale nag moom Yàlla du ko jéggale lu dul ci ak tuub. Loolu ba tey mooy méngoog la mu waxoon ne inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha ca suratu Nisa, ne Yàlla dana jéggale mboolem bàkkaar yépp, wala boog Yàlla dana jéggal ku ko soob bam des nag bàkkaaru bokkaale. Waaye nag am na ñoo xam ne ci firin dañ koy booleeg aaya bi suñu borom di wax ne qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru zunuba jamia. Foofa Yàlla wax ne dana jéggale bàkkaar yépp, fii mu ne dana jéggale bàkkaar ba mu des bokkaale. Ni buñ ko boolee dañuy wax ni kon bàkkaaru bokkaale sunu borom ci jéggalu la koy jéggale. Maanaam bu dee bàkkaar bu mag moom nit ki da koy tuub, sunu borom da ko koy jéggal. Beneen bàkkaar bu dul moom nag Yàlla mën na ko jéggal nit ki ci coobareem saa saa mu koy tuub, neen lees koy boolee léeg-léeg. Loo tax mu ne kon wa yaxfiru danba siwa shirki, dana jéggale bàkkaar bu mu des bokkaal liman yashaa ñeel ko ko soob. Wa tawbatu tuub nag fardun farata la fa saman topp bépp jamono. Ko defee tuub nag moom nit ki da ko war di def waxtu bu nekk, moom farata la ci jamono bu nekk. Fawran itam nag nit ki da ko war a def ci lu gaaw, rawatina bu toggoo ak mooy Yàlla. Wa yaxfiru danba siwa shirki liman yashaa wa tawbatu fardun fal zaman, maa ngi jéggalu fal zaman, maanaam fi'lu amr la, na nga taqoo. Bu ko defee noonu googu nekk noonu tawkiit muxaffafa. Waaye na kon tuub ci bépp jamono la nekk farata ci nit ki la ko war, kon nag neen na nga taqoo tuub googu. Léegi nag mu ñëw ci tuub. Tuub mooy lan? Mooy la nga xam ne def nga ko tamuy ak mooy Yàlla, nga delluwaat ci sunu boroom, nga delluwaat ci sunu boroom, torox lu ñaan ko ngir mu jéggal la loolu yi nga xam ni def nga ko. Loolu mooy tuub. Dafa am ay sart itam nag yoo xam ni nit ki nga xam ni moo koy def, boo dajalee sart yooyu yëpp dana tax ñu am yaakaar ci ne sunu boroom jéggal na ko. Wa shartuha min zanbihi an yuqli'a min fawrihi wal asmu alla yarji'a. Wa shartuha sartam ba an yuqli'a mooy mu buddeeku, te mooy mu bàyyi min zanbihi ca bàkkaaram ba, min fawrihi ci lu gaawam nag mu def ko ca saasa, bañ di ko min xayri taraaxin, bañ di ko niig niigal ak di ko yeexe. Wal asmu ak dogu alla yarji'a ba muy bañ a delluwaat, dogu itam ci bañ a delluwaat ci bàkkaar bu mukk ak lu mën a xew. Indi na foofu ñaari sart. Bu dee sarti tuub yi ci njëkk mooy mu dal di bàyyi bàkkaar ba ca saasa, bàkkaar ba nga xam ne moom la defoon ba tax mu koy tuub na ko dal di bàyyi. Fi mi ngi koy melale ci naan sàngara, koo xam ne da caa nekkoon ba bëgg koo bàyyi, bëgg caa jóge, boo dara des ca sàngara sama naa naan lii doog a bàyyi, waaye booba kay ca saasa moom la ko des, la ca des sax na ko dal di tuur. Ba ca topp itam mooy na yéene ci xolam ni lii moom dootu ci delluwaat bu mukk. Ñu koy melale koo xam dafa joggi ci aw xal, ku joggi aw xal ba mu cay joggi teyu ko, te bu ca joggee yaakaar na dana jóg jógin woo xam ne bu soob Yàlla buy ñëwaat tànkam du ca tegewaat, te dana fas yéene itam bu gisatee luy xonq moom du ca tegub tànkam mukk. Ko defee loolu misaal la ci. Kon da dal di jóge ca bàkkaar ba bàyyi ko ca saasa, bu fekkoon ma ngay takkook moom ci du ko def, na yéene itam li des ci ak dundam dootu ko defati ba mukk. Ba ca topp nag mooy waraddu zulmin mumkinin wan nadamu wa bijtinaabil ismi yum xallamamu. Waraddu zulmin ak delloo tooñaa ngi mumkinin buy aji jàppandi. Mazalim yi nga xam ne moo dox sa digganteeg nit ñi, benn loo jëlaloon nit ki nga dem delloo ko ko bu fekkee mi ngi fi, bu fekkee danga ko jëlee ci anam goo xam ni sariya yoonalu ko, ci anam gu dul yoon, muy loo xam ne ak xam la. Bu fekkee mi ngi, bu fi néewut itam nga seet ku ko jege te man koo doon nga jox ko ko. Mën naa doon loo xam ne itam danga koo teg ci ab deram, bu ko defee nga dem jéggalu ko ba mu jéggal la ko. Tam na nit tax ñu bari di ko daw, mu dem jéggalu ko loolu, wala wax na ko loo xam tax ndax jotul fenn, loolu topp ko, bu ko defee mu dem jéggalu ko. Ndax loolu moom tooñaange la yoo xam ni sa digganteeg nit la ko, comme danga koy delloo, du Yàlla la koy jéggal.
Bu ko defee, bu fekkee àq yu dox sa digganteeg nit ñi la nag, moom tooñaange mooy danga ko war a delloo lépp loo xam ne jàppandi ci nga mën koo jàppandi na nga mën koo delloo. War na demu ak réccu, te def ba nga ko defoon itam nga réccu ko, te réccu ko mooy fas yéene nga dootoo ca dellu. Wa bijtinaabil ismi, ca wattandiko bàkkaar bu mag nag, yom xaa def na far àlla moomu bàkkaar yu ndaw. Nit ke nag bu wattandiko li ñuy tuddee kabaa'iru dunub, te mooy bàkkaar yu mag ya mag, nekk naan sàngaraak njaaloog yu baree bari yi nga xam ne am na, moom lañuy lime kabaa'iru zunub. Képp koo xam ne wattandiko na ko, li ñu tuddee saxaa'iru zunub, te mooy bàkkaar yu ndaw ndawaan yi, suñu borom daf ko koy jéggal. Loolu it am na aaya bu koy tegtale, bu koy tënk, mooy in tajtanibu kabaa'ira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum. Nee nañ maanaa bi mooy bu ngeen wattandikoo bàkkaar yu mag yi, Yàlla jéggal leen bàkkaar yu ndaw yi. Du jar sax ngeen koy tuub, waaye man Yàlla mën na leen koy jéggal bi mashiatihi. Kon sarti tuub yi mu wax dafa mel ni daf koo tënk ci ñeent, te mooy mu dal di gaaw jóge ca bàkkaar ba. Li tax mu indi baatu al iqla, muy firi biddee ko, mooy buddee ko, mooy jóge ca nam gën a gaawe, nga xam daf koy dog ca reen ba, da cay jóge complètement, def ko ca nam gën a gaawe. Bu ko defee fas yéene itam du ca delluwaat ba mukk. Loolu mooy ñaareelu sart bi. Ñetteel bi mooy delloo tooñaange lu jàppandi. Loolu mooy tooñaange yi dox digganteem ak nit ñi, kon day dellu ci nit ñi. Ba ca mujj nag mooy réccu, réccu def gi nga xam ne defoon nga ko, réccu ko, metti lu ko ci kanamu suñu borom. Ñu wax ne bu fekkee loo tooñoon Yàlla mu di ak mooy, ñett yooyu yëpp bu ca dajee moom na la wóor ne Yàlla jéggal na la, ndax huwal ghafuru rahim, ko bari njéggal la, ko bari yërmande la. Wa man yamut walam yatub an wisrihi fawwid ilallahi jamia amrihi. Wa man yamut, ku faatu nekkoon ci bàkkaar, walam yatub, te tuubul, an wisrihi, walif bàkkaaram ba, fawwid, joyalal, jamia amrihi, mboolem mbiram, ilallahi, jëme ci Yàlla. Maanaam ñi nga xam ne mooy mbiri xaybiyaat yi, moom jullit bi da ca dul sañ di nattalee ko wax dara, waaye lépp dañ koy delloo ci coobare Yàlla. Koo xam ne dafa faatu, xam dañ ne def katu bàkkaar la, faatu na te tuubul bàkkaaram, nee na kooko bul dogal ci bul dogu ci ne ma nga sawaraak Yàlla dana ko mbugal ak ku Yàlla di yërëm laak, waaye nee na mbiram nanga ko joyal jëme ci Yàlla, te mooy nanga ko bàyyeeg coobare suñ boroom. Bu ko defee moom mooy àtte ci moom lu ko soob, benn bu koy duma di ko mbugal ci la mu defoon, wala boog mën na koo jéggal, defal ko ay xéewal, waaye desu dogu ci ne moom day dem sawara ak Yàlla daf koy mbugal. Moo tax mu tekki ne laa bil azabi lil musii yuqta'u wal kufru wa taxliidu anhu yumna'u. Laa yuqta'u, deful dogu, bil azabi, ci mbugal, duñ dogu ci ni diw de dañ koy musal, diw de dañ koy mbugal, wala des na mbugal lil musii ñel aji ñaawal, koo xam ne daa jëf-jëf ju ñaaw, mooy ko daa def bàkkaar te tuubu ko. Wal kufru, weddi, wa taxliidu, ak saxal sawara, yum naxu, def na tere, anhu, walif ko. Kenn du dogu ci nit jóge fi nga naa Yàlla da koy mbugal, mënta ñàkk ndax def ko te ñaawteef la woon. Wala nit defi ñaawteef ba tax nga koy takfir. Takfir nag lu garaaw la, te fi ne dañ ko yombal lool jamono ji. Takfir te mooy nit ki nga dal koy bëgg a génne ci ak jullit, dal koy bëgg a yóbbu ci ak kéefër ngir ñàkk bokk ay xaqiida, ay pas-pas, nga xam ne ca furuu yi rek la ñuy faral di wuute, yi nga xam ne amul solo, waaye bokkut ak yi nga xam ne ñëpp dogu nañ bokk ci bokk, maanaam bokk ko gëm, ñëpp gëm nañ Yàlla, ñëpp gëm nañ ni gëm nañ yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ndaw la loo xam ne Yàlla moo ko yónni. Yee ci des ñu ci wuute yëpp, boo xoolee ay furuu la. Yow nag léeg-léeg nit da ciy sukkandiku dal di takfir nit, bëgg koo génne ci diine, daal ne moom daal nekkul ab jullit, wala bëgg koo def mushrik, daal ne koy bokkaale Yàlla. Bu ko defee daal dogu ci loolu, daal ne diw sawara la jëm. Loolu lu garaaw loo xam dafa bokk ci mbiri xaybiyaat yi nga xam ne ab jullit sañut di ca dugg ak di ca wax dara, waaye yu yëpp moom dañ koy bàyyi ak coobare Yàlla, ndax suñu borom mooy àtte nu ko soob. Loo tax ma ne laa yoqtan, deful dogu, bil bi ci mbugal, lil musi ñel koy ñaawal, wal kufru, wedd Yàlla, te mooy nit ki di ko takfiir, wa taxliidu, ak saxal sawara, ak ni sawara sax, yum naaw def na teraanu walif ko, loolu moom dafa araam. Suñ bindub tey mën nañoo teg foofu sunu baaraam, bu ñu delsiwaatee bu ko defee li ci topp rek ñu daal di wéyale incha allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.